Dëggal nañ ne problème am na, baax na. Léegi nag lii di problème bi nag moom ñu jël ko dugal ko ci ay audio. Déedéet, du loolu de. Ah, faaw ñu ñëwaat ci deuxième étape, faaw ñu ñëwaat ci deuxième étape. Non, émission bi dinañ ci ñëw. Waaw, dinañ ñëwaat ci émission bi. C'est que Malick Naar, xam nga lan mooy problème am? Malick Naar, xale yi mu bëggoon a katt Amérique danoo bëri. Maanaam ñu bëri di leen a jël, bëgg leen a katt, ñu mujj def ko ay xarit. Amina Poté, durant bu mu nekkee ak Malick yépp day souffrir. Du ay audio yu ma génnee de. Oui, c'est vrai que audio yi joué na ci, parce que audio yi ngay wax Amina day sawlal, day sàcc sa ay jaaro jamaa di ko yóbbu, day sàcc sa alal di ko yóbbu. Loolu beneen étape la. Waaye yow tamit ñun affiché sa yaayu goro di saaga ndeyam, Malick nga wëññeeku di waxaat ak kooku, loolu tamit dafa joué ci Amina dem bi mu dem. Waaw, Amina dem bi da koo waaj de, da koo togg de. Amina dem bi da koo waaj, da koo togg ba mu dëgër, mu daal di dem. Amina dugg Amérique ak ñàkk dugg Amérique, ban njariñ la ko amal? Amina soxlawul Amérique, liggéeyam bu rafet mi ngi ko yoroon biir Sénégal. Toog Amérique pour lan? Pour am Malick Naar moo xam ne nii tekkiwul saram ndeyam, lëfal ndeyam Malick tekkiwu ko. Day wër ay boy yu jigéen di leen doxaan, di leen bëgg a kat, di kat Amina, di kat keneen. Mun ta nekk. Malick benn lëf nga mën a kat, mënoo kat Amina naan da ngay kat keneen, mun ta ne. Léegi nag benn problème moo am. Li ngeen xam ne yéen xamu leen ko, Sénégalais yi, moom laa leen di wax tey. Malick Naar ak Amina Poté sëyuñu ci ay kayit. Xam nga lu tax sëyuñu ci ay kayit? Parce que Malick dafa amoon benn jabaru américain, mooy bi ko may kayitam yi tey. Léegi jabaru américain bi ak Malick ba tey ci yoonu divorce la ñu nekk, maanaam boobu ba tey ñoom ñaar tasagul. Malick mi ngi jël ay avocat di enchaîner affaire bi, mais ba tey tas amul. Maanaam mën nañoo jàpp ne maanaam Malick Naar, Amina Poté gelam la rek biir Amerika. Yéen ñi ko xamul woon laa koy leeralal. Maanaam Amina Poté mi ngi mel ne gelu Malick la biir Amérique. Maanaam résulté wul comme jabaram foofu, parce que Malick dafa amoon beneen jabar. Léegi nag divorce bi moo sotteegul ba tey. Léegi nag Amina tëkkagun ko ci ay kayit, maanaam Malick tëkkul Amina ci ay kayit. Du may mariage su mairie, jàkka la nii rek, dama laa nopp, dag maa nopp, danoo bëggante, jeex na, ñu dem ca jàkka ja joxe gura, jeex na. Mais Amérique, Malick Naar ne damaa déclaré jabar Amina Poté, papier de mariage biir Amérique, loolu amul. Parce que Malick dafa amoon benn jabaru tubaab américaine. Léegi jabaru américaine bi, ñoom ñaar ñu nekk ci divorce, te divorce bi sotteegul. Malick mi ngi enchaîné di jël ay avocat, mais divorce bi ba tey sotteegul. Kon Amina Poté mën nañoo jàpp ne gelu Malick Naar la biir Amérique, mais du jabaram, parce que mairie bi reconnaître comme que Amina jabaru Malick Naar la. Yéen ñi xamul laa koy leeralal rek. Waaw, yéen ñi nga xam ne xamuleen ni mu demee, yéen laa koy leeralal. Waaw, man nag maa ngi doon xaar nag sama wax yi ma wax tey, nit génn weddi ma ci, maanaam nit génn ne ma ah, Adama de li muy wax amul, nee na Amina Poté mi ngi France waaye nekkul France, day duul, loolu amul. Ah, Adama de nee na problème dafa am, ndax nee na Amina Poté dem na ndax daa am problème mu audio, dafa am problème yu génn. Ah, loolu gisuma ku ko weddi, ba tey ñi ngi koy dëggal. Xam nga lu tax? Parce que man damaa toog ci ay preuve. Ah, man tamit yéen yem naa leen yem goo xam ne nii damay ñëw toog fii naan leen Amina Poté mi ngi France, dajale Sénégalais yi. Man mii ragal gàcce bii, man nga xam ne ci gàcce rek laa ragal. Man damay bëgg di am ndam, bëgguma di wàcc. Ma toog teg Sénégalais yi naan leen Amina jóge na Amérique dem na. Amina toog ci live, Malick Naar team vidéo ñu doog ñoom ñaar biir Amérique. Mais loolu man xaroo ma ko gënal, xaru moo ma gënal gàcce googu. Man booy du ma dof, man du ma ngaak. Lépp lu ma leen di wax rek am na fu ma ko teg. Maanaam lépp loo xam ne dama ko yëkkati ba di ko wax, am na fu ma ko teg. Man yéen xamu leen ma ne kon yéen, man gàcce laa ragal, surtout sama noon boo xam ne, maanaam sama noon boo xam ne bu amee dara ci yow rek, tey jii Amina bu nekkul woon France, problème amul woon rek, damay rus. Barke Serigne Babacar Sy. Parce que nit dina live toog naan salaamaaleykum, dégg naa ay wax ñu naan Amina dafa tas, dem na France, du dëgg. Amina mi ngi Amérique te damay woo Malick Naar dugal ko. Bu ko defee ngeen jot Amina, jot Malick Naar. Bu boobaa gàcce day am. Adama xëjul ci loolu. Ah, Adama xëjul ci loolu. Dama vérifier samay information, vérifier waat ko, vérifier waat ko, vérifier waat ko, revérifier waat ko, ba mu leer na ma ne jóge na kër Malick Naar, ma nga France, ma doog a enchaîner. Waaw, léegi nag, waaw, Kali moom, non, non, moom day rafetal. Moom day rafetal rek. Instant bi bu ngeen ko mayee tuuti mu saaga Amina Poté, ndax mi ngi naan Amina Poté mënut a duggaat Amérique, nangam nangam. Déglu naa ko côté boobu. Amina Poté kayitu Italie la yore. Amina Poté papier Italie la yore. Maanaam moom séjour Italie moom la am. Nu mu duggee Amérique nag, xaw ma ci liggéeyam la, xaw ma ci visa la, mais Malick dugalu ko Amérique. Malick dugalul Amina Poté Amérique de, déedéet, dama bëgg mu leer. Amina Poté da daan na dem Amérique avant di ñaan ay visa wam.
Xam ne fii ci ligne bi.
Waaw.
Du avocat.
Waaw.
Mais dafa jàng lenn ci loi wu Amérique. Am fi doom, jël ay doomam yóbbu, mu wax la yow ci sa live bi yow.
Waaw.
Loo xam ne avocat TikTok yi di wër ku ne di wax sa xalaat.
Waaw.
Kii li muy wax kenn du ko dindi. Xam nga dafa am avocat TikTok. Dégg naa, foog naa, c'est que c'est-à-dire man yooyu dama koy bañ. Salaamaaleykum soxna si, maa ngi lay nuyu.
Ama Cissé, maa la nuyu.
Dafa am lu xew. Adamo dafa joxe benn information boo xam ne kenn mënu ko weddi. Mooy bi ñëpp yëgutee lu xew, dafa ñëw wane ne Amina génn na, dem na Paris. Kenn mënta weddi loolu. We all finalize ne Amina dem na, problème am na. Léegi nag li ñoo wax, coow li fi mu am mooy ndax Amina mun naa am doom, jëlee doom ji fii yóbbu ko, wala loolu nu muy demee daal ci luwaawu Amérique.
Waaw, moom moo jur doom bi, yaay la, soo am na droit boobu pour génne doom bi.
Ok, sans Malick Naar yëg ko.
Sans mu yëg ko, mun na koo am su amee kayit yi. Lu ko mën a génne, passeport. Passport is the most difficult, booboo gën a métti, jafe pour nga am ko xit na. Waaye kay ma wax la dara. Ñun africain, soo wasinee lopitaan, xam nga foofu noonu sa document yi foofu nga ko dee sign.
Document yi, document yi fa nga koy signé ci hôpital bi.
Si hôpital bi.
No, you can just see, waxal sa waxin da man su ma needee pour translate, I will. Don't change your way of talking.
Okay. So you will get the social security card bi and the birth certificate. It will come in the mail.
Mu ne boo amee doom hôpital, li ñuy wax numéro social security.
Waaw.
Ak kayitu juddu bi, bulletin de naissance bi, certificat de naissance.
Waaw.
Mu ne fa nga koy am ci sa mail, dañ la koy yónnee boo amee doom hôpital ak koo mën a doon.
Wér na.
Hôpital moo ko dee process.
Mu ne loolu hôpital bi ñoo koy defar jox la ko.
Wér na.
Léegi su loolu ñëwee si mail bi, soo ko jotee, ñun africain yi, the first thing we do, whether suñ doom yi plan nañ mu tukki, planu mu tukki, dañ dee faral, 95% of us dañ dee faral immediately soo jotee kayit yooyu nga dem utali sa doom passeport. Right?
Mu ne li ëpp ci ñun, ci africain yeeg ñun immigrant yi, bu sa doom juddoo rek da nga koy wutali passeport.
Da nga koy wutali passeport.
Waaw, léegi ci bu biir wut passeport boobu.
So soo amee passeport, léegi xale bi am na passeport, xam nga mbir yi ñu ngi neexoon, yaay jee papa bi ñoo demoon utali seen doom passeport. Because danga bugg sa doom bi am papier yëpp, xam nga, lu citizen di am, just in case, especially soo amee kayit nga mun a tukki, pour in case su la tukki beetee o nga bugg a tukki, you already know ne sa doom bi am na passeport. Xalaatanguloo sax ndax dina génn dëkk bi, ndax dinga ko yóbbu mu tukki or not. It's just normal si ñun immigrant yi.
Right? So léegi passeport boobu noonu defar nañ ko, am nañ ko, ñu ngi ko téye. Kenn si ñoom ñaar parents yi, ku si amee passeport bi wala nga mun koo teg loxo, mun ngaa génne xale bi fu la neex, kenn du la stop. Kenn du la laajte autorisation beneen parent bi. Loolu du dëgg.
Xaaral, xaaral, xaaral. Léegi Adamo, dégg nga li mu wax, comprendre nga?
Maanaam dafa bëgg wax ne xale bi bu xasee ba am passeport bi, maanaam bu ko xasee ba am, bu fekkente ne yaay ma papaam, ku ci neex mën na gàddu xale bi yóbbu.
Waaw, ku ne am na ci droit.
Am na droit.
Léegi mu ngi lay xamal nag ne bi nga juddoo ci fii, ci la hôpital bi di process sa social security ak sa birth certificate, mooy kayitu juddu. Léegi nag jamono bi muy neex, ku ne war am nga droit dem utali sa doom passeport. Léegi nag bu passeport bi xasee ba am, bu neexee Malick mu jël doomam dem, bu neexee Amina mu jël doomam dem.
Très bien.
Te kenn mënu ci dara, te du sàcc, du dara, da ngay jël dem sa yoon.
Très bien, avocat. Léegi laajal avocat nag dugg si waatu. Maanaam xam nga tey jii Malick mi ngi bëgg a dagg bi fekki Amina France, jéem a def pour dem, mais dugg si waatu Amina ci Amérique naka lay demee? Parce que Amina amul woon, maanaam amul green pass. Amina kayitu Italie la yore. Léegi bu doon dugg Amérique, kon loola lay wan ne moom visa la fi duggee. Ndax doom ji moo koy protéger pour mu mën a duggaat, wala nan lay demee? Ndax moom dafa yóbbaale doom ji, moom Amina ci jëmmam dugg si waatam ni muy demee, loolu dafa war a leer.
Léegi xaaral, mun na am bëggoon na continuer ci lii, mu ñëw ci loolu.
Aca kon na continuer ci loolu ba pare.
Waaw, wax ko, dinaa ko tontu si boobu. Dama bëgg a leeral dara rek. Si ñëwati si ut passeport, kenn si parents yi ku nekk mun ngaa ut passeport tamit other ways. Minu ma ne jaaya papa bi, because leena mu ngi fi. Gis nga su dara xewoon ba moo nee ba Malick Naar
Waaye ñu tapoter écran bi, ñu tapoter écran bi, gars yi.
For any other thing, mu defa general power of attorney si turi Amina. Maybe amoon na document bu mu bëggoon Amina dem signali ji ko on his behalf in Senegal. Power of attorney boobu noonu, su fekkee ne putuñ ko an expiration date, Amina mun naa use power of attorney boobu dem utali ji doomam bi passeport.
Mu ne comme xaaral, mu ne
Saa Malick
Waaw kay, waaye foofu moo war a ñor, leeralal foofu, Cheikh Ahmed.
Mu ne comme ni ñuy nekkee Sénégal.
Waaw.
Nga defar nit procuration.
Waaw.
Mu ne bu fekkoon Malick Naar mës na defal Amina procuration ci lu mën a doon. Procuration boobu duy am date de variation, ne date bi la war a jeex. Amina mën na.
Déedéet, am na yu dee am date, waaye su fekkee ne Malick Naar defu si date de expiration.
Mu ne su fekkee bi
te mu ngi valide ba tey.
Léegi su fekkee ne loolu noonu la demee, Malick Naar ci Amina ci boppam mën na dem wutali xale bi passeport sans Malick yëpp.
Ah, Malick Naar, man loolu laa yaakaar nag, parce que loolu la doon waaj moom.
Léegi ma joxati beneen scénario.
Sans Malick.
Beneen scénario mu ngi fi. Man si suma boppa, suma yaay suñ caat bi fii la ko amee Amérique. Bi passeport am bi ñu war koo lijjanti pour mu dem dellu. Suma paneeku fi. Man maa dawal sumay drive ko si, ñu dem si post office bi. Biñ demee ñu laaj ñu anak papa bi pour mu signé. Man maa dee wax a ñoom, man maa leen ne papa bi dafa gaañu. Bi ma waxee ne papa bi dafa gaañu, ñu ne fan, mu ne ma ne Afrika musta ñëw Amérique. Xam nga ñoom xamuñ si dara.
Waaw.
Te turi papa bi mu si kayit. Mu ne ana death certificate bi? Ma ne ko ñun africain lañ, muslim lañ, ñun du ñoo am death certificate.
Mooy certificat de décès.
Waaw. Waa ji, ndaw si kon dafa ibi drawer bi, génnee benn papier jox ma ko, mu ne ma dem leen ngeen fill outal lii, nga explain yëpp li nga ma wax, nga yóbbu ko si grocery store bi, Kroger bi, nga notarize ko, ma notarize ko, nga indiwaat ko, ma indiwaat ko, notarize. Benn document rek la, application, benn one page, ma fill ko, explain, ñu notarize ko, ma indiwaati ko si post office bi, ñu submit paperwork bi. Within one week suma raka bi jot na passeport am bi si mail bi. So xam nga loolu danga, anybody can just go nga create ne lii. There are ways. See amat, xam nga yëfi réseaux sociaux la, doo mun a wax yëpp. But there are techniques, nit ñaa ngi am passeport te papa bi signé wut wala yaay ji signé wut.
Xaaral, hold on. Yaa ngi dégg mu ne.
Waaw.
Fii ci Amérique.
Waaw.
Moom rakam fii la juddoo.
Waaw.
Ñu papa ma ngi Gàmbi. Ñu laaj ko ana sa papa, mu ne leen dafa dee. Ñu ne ko ana certificat de décès bi, mu ne leen ñun jullit leen, africain leen, du ñuy am certificat de décès.
Du am certificat de décès, waaw.
Léegi ndaw si ci boppam jox ko benn kayit, mu yóbbu ko notarise ko.
Waaw.
Léegi bi mu ko notarisé, ci loolu leen defaral xale bi passeport ba mu dem.
Barke.
Mu ne nit fii ci Amérique, boo xasee jur sa doom, am na yoon yu bari yoo mën a jaar wutal ko passeport te baay du yëg, baay mën na ko defar te yaay du yëg.
Ba pare Ba pare Amina xel mee ko wër, dafa renseigné wu noonu nga koy gis, moo gën a yeewu Malick Naar.
dëkk bi.
Yow xam nga li ma lay wax. Xel la am de, bopp bi dafa baax. Ba mu duggee Amérique, dooleem kàttanam tuuti na, mais renseignement wu mën na ko.
Léegi nag li am mooy.
Waaw.
Li ëpp solo mooy.
Waaw.
Yow bi nga waxee ne dem na.
Waaw.
Ba tey kenn weddiwul la. Kon Amina dem na.
Waaw.
Mu ngi Paris.
Waaw.
Léegi nag li ma la bëgg a laaj, Justice, mooy léegi ma ndax Amina su waree duggaat Amérique, because am na fi doom te moom mu amoon visa, I-90 bi dafa expire, mu overstay, because am na American citizen doom, ndax loolu daf ko permis mu mun a duggaat wala loolu du valid reason pour mu duggaat?
Du valid reason. Foofu la problème bi ñëwee, su fekkee ne overstay na past 6 months.
Nee na dootoo mën a dugg parce que am nga doomu américain, mënul
Déet, déet, waxuma ne dootul mën a dugg, xaaral. Dama ne du mun a duggaat, waaye gis naa ñu overstay. Gis nga fii America see li may bañ a nit ñi di wax mooy.
Non, mais moom tamit, soxna si, nga baal ma, faaw nga xamal ko ne ko maanaam lii dafa war a leer, après mu nga xam ne day boole lépp tontu ñu ci benn phrase. Amina Poté, ba koy Malick Naar di takk, daf ko takk si jàkka kese, parce que Malick Naar dafa amoon jabaru américain, divorcé wugul ak moom ba tey, da doon nekk ci procédure divorce, mais ba tey sotteegul. Malick mi ngi def le tout nag di ensonné, di ensonné avocat yi pour maanaam sëy bi gaaw a tas, mais ba tey sotteegul. Maanaam Amina Poté mën nañoo jàppale comme gelu Malick Naar lan ko reconnaître biir Amérique, mais du jabaru Malick Naar parce que du doon ci kayit. Bu dee ñun ci suñu lislaam jullit, jabaram la, mën nañ koo xam, mais bu dee ci américain yi, ma Amina Poté gelu Malick Naar la foofu. Léegi ñoom ñaar ñu am doom ak yooyu yëpp nag. Léegi ba pare Amina Poté am na doom, génnee na doomam, dugg si waatu Amina Poté nan lay demee? Te Amina séjour Italie la yore, visa la dugg si woon Amérique, yorul green pass. Loolu lépp laa bëgg a boole, nga boole ko tontu ñu ci développé loolu.
Waa, baax na, dégg naa ko bu baax. Léegi si côté ndax Amina dina mun a dellusi, dina lay advice Amina, ñun africain lañ. Afrique amut loo mun a lijjanti sakatuma moom. Su munee dellu Sénégal, mu backdate passeport am bi si aéroport bi, ñu tampel ko ne comme nii dellu si na 6 months ago, den mun naa dellu si su dee visa yam baa ngi valide. Loolu laa la wax ne break na law bi, du mun a dellu si. Waaye gis naa nit ñi di dem overstay fii nii, dem ñu backdate seen passeport bi ne seen on arrival, ñu tampel leen si aéroport yi Sénégal gi, because America sooy génn fii, kenn du la passport control, kenn du check sa passeport bi, kenn du la stampal ne yaa ngi génn. Sooy dugga si rek lañ la dee stampal. So moom su munee dem Sénégal mu lijjanti, ñu backdate passeport am bi, stamp ko comme nii ne dugga si na Sénégal within that 6 months, then mun naa dellu si waati, su fekk mun naa dellu si
Non, ba tey soxna si, dégg naa ñu ne loolu problème la de, parce que xam nga tax ma la ko, parce que bu fekkente ne da nga am visa, même bu dee visa bi 10 ans la, chaque 6 mois da nga war a génn ci règlement, da nga war a génn, même boo dee def 2 jours ci àll bi daal di dugg si waat. Te Amina yàgg na Amérique, yàgg na Amérique te génnul.
Waaw.
Bu doon amoon visa 10 ans sax, visa ba war naa jeex.
Ok.
Waaw, xam naa.
Adamo, li mu wax mooy.
Waaw.
Ci voie bii Amina mënul duggaat.
Waaw.
Waaye moom daf ko jox technique ak pexe.
Ak pexe, waaw.
Daf ne ko booy génn Amérique, duñu xool sa passeport di ci tamponné ne yaa ngi génn. Waaye Sénégal gi nga dëkk, nga xam ne réew mu tasaaroo la, mën nga faa lijjanti ñu wane ne 6 mois ci ginnaaw gisoon neen la nga arrivé Sénégal.
Ah, ok.
Moom dil lay wax parce que xam na nu système bi di doxee. Loolu nag lu illégal la, mais luñ mën a lijjanti la.
Dëgg la, xam naa fi ngay waxee.
Bu ko defee boo ñëwaatee Amérique, bu ñu xoolee sa visa, da nga leen di wax ne génnoon naa. Ndax preuve mu ngi nii ne 6 mois ci ginnaaw arrivé naa Sénégal, tamp baa ngi moom.
Maanaam lu lay fabriquer la quoi, bu dee africain ak africain mën nañoo fabriquer loolu.
Mën nañoo fabriquer loolu, den koy def di duggaat. Nit ñaa ngi koy def ci yeneen réew yi, Nigéria di ko def, Kenya di ko def, Ghana di dugg. Waaye li wér te wóor, li luwaa bi wax mooy boo xasee ba am visa, ñu may la I-90, soo overstay, soo ñëwaatee doo duggaat ci réew mi fekk sa visa bi jeexul. Après 10 ans yi, yow munoo dugg ndax da nga overstay. Loolooy li wér, loolu la la tontu. Mu wax leen nag am na pexe ci ron boo xam ne nit ñaa ngi koy def muy jàll. Mais loolu du loi, loolu pexe la. Mu ngi mel ni tey Amérique fii, ñi fi nekk te yàgg fi xam nen ne am na ay social security yu ñu daan suusal. Te suusal ci rek ceeb leen ci xam. Waaye dafa amoon ay social security yoo xam ne dañ la koy defaral fii ci réew mi, nga suusal ko, numéro bi xaw a yàqu, xaw a kii, nga wan ko police yi, nga romb dem sa yoon. Espagnol yi ñoo ko daan defar. Loolu nit ñaa ngi ci daan liggéey, mais c'est pas légal. Kon li légal mooy Amina mënatut a dugg parce que am na fi doomi américain.
Waaw, loolu légal bi.
Tonton bi loolu Waaw, mais nag, waaw, mais mu ngi lay won ne am na pexe yu am.
Am na ay pexe yoo xam ne mën na ko lijjanti. Léegi maanaam amee léegi maanaam Amina Poté, taxawaayam biir Amérique en tant que jigéen, lu mu fa doon? Boo fa amee jëkkër, reconnaître la ne sa jëkkër takk na la ci mairie bi, maanaam dan la jël nii comme maanaam mën nañoo jàpp ne Amina Poté gelu Malick Naar la biir Amérique. Si ñun jullit dafa sëy, ndax dem na jàkka, gis nañu ko. Mais bu fekkee Amérique, tubaab li mu xam ci këyit la xam, te Malick mënul loolu ndax dafa am jabaru américain ba pare te divorce bi sotteegul. Léegi soxna si, loolu Amina ban taxawaay la mën a taxawee maanaam biir Amérique daal, maanaam nan la fa
Xam nga, xëy na foofu moom dina kii ci moom, waaye dama lay tontu ne ñëwi Amina Poté Amérique amul dara lu mu def ak Malick Naar.
Waaw waaw.
Amina Poté ñëwul en tant que fiancé ci Malick Naar. Ñëwul en tant que jabar ci Malick Naar. Amina dafa am visa am. Dugg ci visa, ñu tampel ko I-94 pour 6 mois.
Waaw.
Moom nag libre na toog ci réew mi fu ko neex, moo am liberté dem toog ci Malick Naar. Luwaawu Amérique, waxoon naa leen ko, reconnaîtreul Amina comme jabar.
Déedéet, loolu moom dëgg la.
Malick fii benn jabar nga mën a am, mooy China, mooy jabaram. Ñu ngi ci procédure de divorce, waaye divorcé gul. Léegi nag kon ñëwi Amina Poté amul dara lu mu def ak Malick Naar. Amina visa ko dugal ci réew mi. Dafa dem ci liggéeyam, ci professionnalisme am, ci ay kayitam yu légal, ñu may ko visa, muy dugg di génn Amérique nu mu ko neexee. Def na fi Richmond gis, am na fi doom boobu xamul Malick Naar.
Waaw.
Léegi bi mu nekkee ak Malick Naar nag, ba tey tubaab bi xamuñ Malick Naar ak Amina de. Moom mu overstay visa am, am na fi doom, amu fi doom, loolu du seen affaire. Parce que Amina amul green card, Amina dugalul asile, Amina dugalul, du amul passeport. Visa leen ko mayoon na ko I-94 bii 6 mois nga fi mën a def. Moom mu toog fi lu ëpp 6 mois, bu génnee moom léegi problème ba muy am moom la ak wàllu immigration, du mook Malick Naar. Malick ma doon wax ne millionnaire la, miin na Amérique, lii munu ci dara.
Waaw.
Te dégg naa léegi Alaaji Kaliphone mu baax mi ne Malick munu ci dara, looloo ko tiital. Léegi nag problème mu Amina moom la ak immigration. Immigration ñooy seet ñoom lañ cay dogal ak moom ban reason la leen di wax ne moo taxoon mu overstay. Den koy bàyyi mu duggam, duñ ko bàyyi, loolu moom ak immigration la. Waaye li wér te wóor mooy loi yi pour ñëpp la. Waaye ci biir Amérique nag, loi bu nekk am na exception. Loi bu nekk am na exception. Am na koo xam ne overstay wut, 11 la waroon a dem, waaye plane bi am delayance, mu tardé 4 minutes Amérique, minuit jot, beneen bés bi ñëw, ñu ne ko da nga overstay 4 minutes, doo fi duggaat. Am na koo xam ne overstay wut, dafa am green card, dem ñëw, ñu ne ko taxawal ci border bi, téye ko fa 18 hours. Loolu mooy li nga xam ne moom xëy na du ci mën a tontu parce que dafay doon personnel. Li ma lay mën a tontu mu leer ci boppu Amina ak boppu Malick te kenn du ko weddi mooy ñëwi Amina Poté Amérique du yoonu Malick Naar. Overstay am du yoonu Malick Naar, génnam du yoonu Malick Naar, duggaatam immigration ñooy décider, mais pas Malick Naar. Li moom mooy li am, mooy li wér te wóor, lu kenn dul daj. Do you have anything to add?
Yeah, dama bëgg a yokk rek, li nga wax yëpp dëgg la. Li nga ko waxee noonu la, waaye li ma bëgg a yokk mooy ndegem Malick Naar mu ngi si beneen sëy, dinaa ko advice ne bu mu jéem a puus sax ne dafa xeex ak Amina si yëfi doomam bu mu yóbbu.
Waaw.
For one, mu si dara, Amina moo jur xale bi. Ñaareel gi Mooy ne loolu noonu Amina xamal na ko lu bari. Su ne dafa xeex Amina, Amina xeex ko, te moom mu ngi si procédure divorce.
Waaw.
Mun naa métti si moom, te moom mun naa ñàkk a kayitam, because moom su fekkee ne Amina mun naa wone proof te internet gi, social media bi, ñëpp dégg nañ Malick Naar over and over again muy admit ne Amina jabaram la.
Waaw.
Du baax si moom. You understand? So léegi
Loolu kay da ngeen ko war a dagg dugal ko, mu ñu dégg lii Amina, ñu dégg Malick Naar.
Non, dina la nettal li mu wax ci wolof.
Waaw.
Bi nga xam, bàyyi ko mu wax
mu xeex Amina du advantage am te du si mun dara. Man génne naa fi suma doom yi 6 months, maa ngi xeex ak suma jëkkër ji woon tribunal. Def na lu nekk pour dugal ma in trouble pour nangu xam munu si dara. Dañ ko ne doom bi yéen a ko bokk a jur, yaayam la, am na right pour génnee xale yi si biir dëkk bi. Génnee naa leen ba waxtu bu ma neex ma ñëw, kenn waxut ma dara. So ñuy wax ne su Amina génnee yóbbu xale bi sans autorisation Malick, dina dugg si problème bu mag a mag a mag. I'm hearing Amber Alert. Do they even know what Amber Alert means? Yeah, it means ne xale minor suñ ko kidnappé. This case here doesn't qualify for that. This is not an Amber Alert case. This is a mother ku amee xaleem bi, doomam bi di ko toppatoo, moo génn ak doomam bi dëkk bi, dem si dëkkam bu mu juddoo. Kenn mënu si dara. Loolu lañ laa tontu. Su ooyoon police yi tey, duñ oo benn Amber Alert, duñ def dara. Ñoom dañ foog ne taxpayers' money is that easy. Sakatuma i African yu ñëw America am fi doom, nga dema sa doom bi, ñu naa ne, oh, dinañ ko dem topp ji ba dëkk bu mu nekk, ñu dem nangu xale bi. It's faux.
Waaw, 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 du ma la dog nag, du ma la dog.
Malick, Malick is abusive towards doomam bi. They don't have any proof ne Amina mu ngi harm doomam bi. Let me tell you a case. Xaw ma ne yaa ngi doon di seetaan te
Xaaral, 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 Hadi, bul fàtte ne dama war a translate li nga wax. It's gonna be too much on
Waaw, da ngay translate, mais waxaale ko tamit ne ko Malick mi ngi waaj a dagg bee pour dem France fekk fa Amina. Xaw ma nag nu muy demee après.
Non, loolu lay wax, mu ne Malick Naar bu bëggee xeex ak Amina, du ko arrangé.
Du ko arrangé.
Ndax moom mu ngi ci procédure de divorce.
Waaw.
Te léegi internet preuve la. Dégg neen ci làmmiñu Malick Naar ay yoonu yoon mu accepté ne Amina jabaram la te mu ngi sëy feneen.
Waaw.
Bu waree xeex, moom du ko jig. Parce que loolu bigamie lay doon, dafa am ñaari jabar ci réew mi.
Dëgg la. Ba pare ma dolli la ci ne la faamu ex bi, américain bi, day dugalanteeg ay sénégalais, vidéo yëpp mi ngi ak moom, tous les preuves mi ngi ak moom. Lépp lu Malick Naar di def guddi ba suba, jabaru tubaabam bi mu yoroon mi ngi ak moom. Maanaam jabaru tubaabam bi mu takkoon, lépp lu Malick Naar di def ci internet bi mi ngi ak moom. Daa am xaritu sénégalais am ñu koy informé. Yow loolu xam nga. Léegi mën nga continuer.
Nga laaj leen.
Mën nga continuer.
Léegi mu ne bu Amina xeexee, bu Malick xeexee ak Amina, mën na ñàkk a arrangé Malick. Ndax mu ngi ci sëy, te preuve yi wane na ne mu ngi woon, moom wax na ne Amina jabaram la. Te fii doo am ñaari jabar. Te Amérique ku jur sa doom yaa ko moom. Malick mënul indi benn preuve buy wane ne Amina mu ngi toroxal xale bi, mu ngi koy bundu xatal, nekkut ci jàmm, donc yooni tubaab bi nekku ci. Maanaam lu ñu bëgg a jël ne kii amul kayit, amul droit ci doomam, Amérique demeewul noonu. Nga am kayit, sa doom sa doom la, nga ñàkk kayit, sa doom sa doom la. Balaa nga koo xam, nga juddoo ci réew mi, sa maam juddoo ci réew mi, sa papa juddoo ci réew mi, nga sonnal sa doom, dañuy ñëw jël ko yóbbu. Soo amul benn document, nga am fi doom di toppatoo sa doom, dañ lay dimbale ci sa doom. Réew mi, xale, xaj, daf koo fonk, daf koo respecté ak jigéen.
Rawatina xaj. Laay, man de barke dem benn xaj laa romb si Ahmed.
Léegi nag, léegi nag li ma bëgg ñu
xaj Man de xaj bi ba mu rombee sax, man dafa mel ne man du ma nit.
Li ma bëgg ñu comprendre mooy, c'est pas Malick soi-disant dafa am passeport, Amina visa la amoon, amul droit ci doomam. Amérique doxewul noonu. Amina, droit bi Malick am ci doom ji la am ci doom ji, te bu ñu xeexoon Malick mooy ñàkk. Ndax moom dafa nekk ci sëy, nangu ne dafa takkaat Amina, te it's illegal under the constitution of this United States. Foo dem nag ci 50 états yi, dafa illegal, ñaari jabar doo ko am. Léegi bu sottee, Amina day wone moom preuve yi ñu ko takkee, bés beeg photo yi ak bi mu sëy see.
Merci beaucoup, waay. Mi ngi ak moom.
Léegi bu ko juge bi gisee mu tombee ak moom tasagul, Amina boole ko ay vidéo fu muy waxee suma jabar maa ko takk yépp, mu boole ko wan ko ne man den maa takkoon nangam, den koy jox doomam, duraam la.
Léegi nag mu des moom ak immigration, dana duggaatam du duggaat. Te bu Amina mënta duggaat, suspend bi dafay jeex bés bu visa am jeexee. Bu ñaanatee visa mën na am. Doom ji mu njëkk a am, bis bu amee 21 ans dafay faylal yaayam mu ñëw sans ak avec Malick Naar. Kon duggaat Amérique, duggaatu Amina ci biir Amérique, ça n'a rien à voir ak doomam.
Maanaam daal pour duggaat bi daal, maanaam Malick Naar lu mu mën a lijjanteeg la muy wooteeg, maay borom Amérique, maay borom xaalis beeg, maay borom million rek, li ma mën seen bàyyi mënu ko lépp, bokkul ci lii, lii mënu ci dara.
Non, lii moom maa la wax ne moom xanaa président génneewaat décret ne képp ku amoon doom te overstay génnoon mën ngaa ñëwaat, mooy tax mu ñëw. Mais loi yi fi nekk, président bii ñu fal bees muy Trump sax mënut a indiwaat Amina ci réew. Waaye décret nag, saa yu neexoon président tey mu xëy mu ne def naa décret, ku fi amoon doom te overstay génnoon mën ngaa ñëwaat sa rendez-vous doom wala sa nangam nangam, mu def ko décret mu ñëw. Mais Malick Naar mu ci dara.
Lii lépp nag ñoo ko yóbbee seen bopp. Am na ñuy live, ma dégg leen ñu ne problème am na, di dëggal ne problème am na, mais problème bi mi ngi commencé depuis ci audio yi ma posté woon man mii ci Malick Naar. Problème commencé wul foofu, bu dee dëgg rek la ñuy waxal. Problème ma ngi commencé ci woo ay doomi Malick Naar, ñu toog ci live, respecté wul seen tante, naan cagala, day katante, day wër di taxawàllu, nga dugal sa yaay, sa yaay muy nga xam ne moom moo nekkoon ex jëkk, ex jabaram, nga dugal ko muy wax lu ñaaw jëmale ci Amina. Foofu la tas commencé ak ay enregistrement appel. Adama moomu ñëw.
Yow problème mu Californie nga am, problème bi ñaar
Ah non, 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 dañ maa jiiñ ay affaire. Dañ ne non, dama seetaan seen live ñu ne problème am na, mais problème mi ngi am depuis Amina mi ngi maree woon, depuis que ma posté man audio yi, moo tax mu dem France. Audio yi ma dugal.
Non, non, yow problème mu Californie nga am. Yéen ñaar.
Damay leeral rek. Damay leeral rek.
Yéen ñaar histoire bu yàgg la, mais li may wax.
Xam ngeen ki tas kër ga, xam ngeen ko de. Su waxee dëgg te Yàlla tax, xam ngeen ki tas kër gi, xam ngeen fi coow li commencé ak kan moo indi coow li ci internet bi.
Li may wax mooy, yow sa jëmmi bopp, yow, maanaam mbir mii moom ci internet bi yow leen ko njëkk a dégg. Yaa wut sa information, yaa ko am. Keneen ku wax dafa waxaat, mais benn janax a njëkk a génn.
Ci mbir male ci Nan ñëw ci ñi nangu ne problème am na, mais mi ngi jóge ci audio yii.
Waaw.
Du yow, dañuy analyser fa mu jóge rek.
Non, non, man ñemewuma Californie.